Alhamdulillahi allazi yujazi.
Cheikh Bamba ne mbir yi de sopp nan ko ci 10 fan ci Tamxarit, kon def ko. La jiitu mooy boo ko mënee nga woor ko, moo bis ba jiitu kon de yiw nga am ko. Ndem 2 fan day diis ba tax mënoo ko, fukkeel ba kon yow na nga jéem ba woor ko. Ak mbokk it ci bis bi nanga ko jokku, sàkkit sarax ci Tamxarit nga fonku. Ku feebarit solal sa dàll seeti ko, te tusngalul sa we tamit nga lewwi ko. Boppu jirim neenan la tam nga ray ko, aalim bu am xam-xam jëfee ziyaar ko. Ixlaas ba muy 1000 yu mat nga jàng ko, bégal njaboot ci lekk ndem li mën nga ko. Sangul nit ñi sangoo janaaba xam nga ko, te julli ñeenti rakkaxa yor yore ko. Rakka bu ne faatixa benn jàng ko, ak 10 xul huwa ak juróom toftale ko. Yii daal la Cheikh Bamba waxoon ñi def ko ci Tamxarit, ku def ko yiw deñeel ko. Yàlla nañ ko def te ay déwén ñu teewe ko, te sax ci njub yaram tamit ñu wérle ko. Yàlla nañ di jub wér ak xéewal ñu yokk ko. Amiin. Jili Abdul Xaadir Njóob.
Man ahsanu bil xayri wal mafazi.